Nan nga jàngatee féministes yi yu ni daal di xeex? Bokk na rek tey jii nu xeex lii di la culture du viol fii ci biir réew mi, waaye tamit nu appliquer li nga xam ne nag moo di protocole de Maputo.
Waaw, déjà benn affaire, ñaari ponk. Bu ci jiitu, man suñu defulee dung bi, suñu wootee dinaa dem. Bu njëkk bi. Beneen bi, suñu wootee aussi dinaa dem. Waaye damay déglu état wu Sénégal. Ñoom ma ciy déglu état wu Sénégal ci question boobu, parce que état wu Sénégal moo jël, moo def lu ñuy wax ñoom. Lu ñuy wax ñoom, état moo leen jox fit bi. Mais état da ko dëggalul. Si ngay comprendre suñ ci avancé, nga xam ne état bu Sénégal des fois day jël engagement biti réew, waaye du ko mën a appliquer ci réew mi, parce que waa réew mi gëmuñu ko. Te état loolu la def en 2014, 2004, 5, 2003. Léegi li am mooy xeex culture du viol. Je pense que ñëpp war nañ ko xeex, parce que viol ala kulli aal, képp ku ko def tooñkat nga. Du dëgg, parce que yaa ngi ànd ak nit kii mais àndu ci. Kon ala kulli aal tooñkat nga. Donc yaa xam nga forcer ko, yaa xam nga menacer ko, yaa xam nga nax ko, ba corrompre ko. Yaa xam noo def daal ba nga ànd ak moom, mais bu àndee sagoom du ànd ci loolu. Loolu képp ko def tooñkat nga. Kon soo buddee quand même di xeex lépp lu nekkul yoon, loolu bu ñu la ko présenté da nga koy xeex. Donc man moo tax ma je suis tout à fait d'accord ci lutte contre le viol, parce que Sénégal nag bëri na ci cas yi de viol yu ñuy am. Yi am ci kër yi, dangay dégg ñu naan nañ ko noppi, nañ ko nëppal, nañ ko nëpp nëppal, parce que loolu mooy culture du viol. Mooy nañ ko bàyyi parce que mbokk gi day tas. Loolu genre yooyu mooy culture du viol.
Wala kii kilifa la.
Kii kilifa la. Wala boo ko kiiyee moom moo koy jàngal, c'est-à-dire que yooyu mooy culte du viol. Loolu warul am, parce que lu ñaaw dafa ñaaw. Soo koy xeex amul exception, da nga ko war a généraliser. Donc ñoom seen combat boobu dafa noble. Léegi nag booy xeex lu noble, da ngay utiliser des armes conventionnelles, c'est-à-dire des armes yoo xam yi lay permettre li nga bëgg xeex mu sotti. Parce que tey soo ne da ngay def yaramu neen ci mbedd mi, def sitting, man ci tubaab yi laa ko doon gis. Ñu def ay luy genre parade, duñ sol yére, d'accord, genre jël benn comme ni ngay marcher boo meree, jël tali bi rek doo sol benn yére, ñenn ñi dugg seen vélo yi, en tout cas góor ñi sax dañ ciy rax, kenn du sol yére. Et pour ñoom ça c'est naturel quoi. Donc ça c'est naturel pour eux, mais c'est pas le Sénégal. Sénégal du dafa am lu ñuy tuddee pudeur, kersa, worma. Ba pare su ñu am yoon boo xamante ni code pénal taxaw ba pare di teg obligation ñi nga xam ne dañoo nar a def loo xamante ni dafa ñàkk worma, ñàkk kersa, ñàkk teggin, et puis di ko defee ci biti, ñu ne yéen sa boo leen ko defee ñu daal di leen ñu rëkk seen dëkk. Tey ba nañu ne jëkkër ak jabar mën dagan nañ ci yoon ci lislaam, dagan ci yoon pour ñu dem sëy, ñu am doom. Mais bu ñu juumee ba li ñu war a def seen néeg ñu def ko ci biti, jour boobu kaso la ñuy fanaan, parce que dañuy xeex lu ñu tuddee ñàkk worma, loo xamante ne amul pudeur, amul kersa.
Loolu mooy attentat à la pudeur.
Amul cër, voilà. Tey boo ko tey ñaar ñi ñu dem sëy, ñu am certificat de mariage, imam bi daganal mariage bi, ñu bàyyi seen néeg dem ci biti place publique bi def ko fa, kaso la ñuy fanaan. Loolu mooy attentat à la pudeur. Donc ñoom tamit lu sit-in boobu noonu, te gëm naa ne du am, parce que dama gëm ne communication la ñuy def. Parce que fii ba le 31 on va parler que de ça. Et ils vont malheureusement, pas malheureusement ou heureusement, dinañ réussir seen coup. Et c'est un coup de com qui va réussir dans tous les cas. Parce que depuis ce matin on en parle. Depuis ce matin. Léegi sit-in bi gëmoo sotti, en tout cas bu dee dañoo bëgg a def si yaramu neen. Benn su amee ma wax la ko, su dee le 31 fépp fu ñu mën a nekk, bu ñu jógee foofu ci lieu boobu, bu dee def nañ ko, commissariat la mooy nekk deuxième lieu bu ñu dem.
Lan moo tax loolu?
Parce que dañ leen di jàpp. C'est aussi simple que ça. Dañ ne lu ñu tuddee outrage public aux bonnes mœurs. Képp ku ko def Dañ lay jàpp, tëj la, yóbbu la ci kaso bi. Mooy nit koo xamante ni nga génn ne tey moom man maa moom sama bopp, lu ma neex def. Nga def yaramu neen di dox ci mbedd mi te dara jotul la, bu la jàppee commissariat nga jëm. Loolu mooy outrage public aux bonnes mœurs. Parce que xamuñu loolu seen, maanaam tàmmuñ ko di gis ci société bi. Soo gisee même bu ñu defee yaramu neen, ñu sol, maanaam ñu sol fii, nëbb fii yëpp, bàyyi seen ween yi ci biti, bu leen jàppee kaso lañ jëm. C'est de l'outrage public aux bonnes mœurs, foofu kaso nga jëm. Soo muuree lii, wàccee lépp, nga dox ci mbedd mi, dara jotul la laa wax. Ma quand je jot mooy ki nga xamante ni feebarul, excusez-moi, bu la jàppee commissariat nga jëm.
Exactement.
Soo de nga def leneen, cër yëpp génn ci biti, ngay wane sa c'est pas quoi, loolu su amee c'est de l'attentat à la pudeur.
Attentat à la pudeur.
Léegi loolu kon xam nga ne kon je pense pas mu jaral leen ko. Bu ñu jëlee ñoom ñu rencontré, ñu ne léegi ba bu ñu def sit-in ci mbedd mi, dañ ko defee ci benn appartement wala benn salle.
Zone privée.
C'est privé. Mais foofu bu la neexee ñu def ko, mais ça n'a pas de sens.
Maanaam mën nañ ko bañ defee ci mbedd, mais mën na dem ci appartement.
Def ko fa.
Def ko fa.
Mais amul sens parce que sooy def sit-in, daa am koy waxal, daa bu ñuy dégg la. Léegi boo defee ci appartement, ci dans un cadre privé, kan moo lay dégg?
Mais pourtant Cuun, am na ñoo xam ne dañoo tëj woon seen appartement.
Léegi
def ay soirée. Mais balaa nu fay génne, yoon daf leen ñëw jàppale.
Léegi loolu laa lay wax. Tey bu ñu duggee ci néeg, dama ne man ak keneen, suñu duggee, puisque léegi dama jox exemple nit, man ak keneen ku jigéen, bu ñu duggee suñu néeg def lu ñuy def, yoonam nekku ci bu dee nangu na. Est-ce que yaa ngi dégg? Maintenant ñoom bu ñu nekkee dans un cadre privé, c'est pas interdit. Mais bu ñu defee ba ñu juum ba seen photo génn wala seen vidéo, photo yooyu nga xam ne da ngay wone sa cër, wone sa yaa xam sa yaram, loo xam ne kenn waru ko wone, ba mu génn laa wax, ba nga juum benn journaliste kese yoon yore ko laa wax, génne ko ci biti, dañ lay jàpp fi nga ne, dañ lay fekk foofu tëj la. Parce que loolu c'est ce qu'on appelle de la diffusion d'images contraires aux bonnes mœurs. Pourtant yaa ko moom, yaa moom sa yaram, yaa moom sa cër, yaa moom sa lépp bu la neexee, d'accord. Mais su génnee ci cadre privé, nga bëgg ñu koo won ba pare, loolu dañuy choqué, ñu choqué l'opinion. Su boobaa loolu c'est ce qu'on appelle la diffusion d'images contraires aux bonnes mœurs. Donc di nga su boobaa dañ lay jàpp tëj la. Donc moo tax ma ne la da ngay gis ne donc ñoom buñ ko defulee ci mbedd mi sit-in boobu, buñ ko defee dans un cadre privé, ça n'a pas de sens. Parce que ki nga bëgg mu dégg la du la dégg, ki nga bëgg mu gis la du la gis. Sinon bu la gisee mooy yaa ngi daanu nga ci kàmb gi. Mooy que yoon da lay daan parce que tu es dans la diffusion d'images contraires aux bonnes mœurs. Donc da ngay gis ne du jar yenn yi. Et pourtant ñoom seen combat dafa am solo parce que je pense que kenn bëggul am mbokk boo xamante ni dañ ko violé, je pense kenn bëggu ko. Donc bu wee kenn bëggu ko, baaxul, kon ñëpp leen war a jàppale. Léegi bu dee protocole de Maputo, foofu y a un problème.
Foofu la problème bi nekk.
Problème foofu la nekkee, problème bi foofu la nekkee. Li tax problème bi nekk fa, heure bu ñu sullee coowal avortement, moo waxaale beneen coow boo xam ne bu ñu ko sulliwaatee noonu lay amee, mooy mbirum homosexualité. Parce que ces questions là état wu Sénégal leerul, waxul lu leer. Waxul lu leer de. Parce que li tax mu wax waxul lu leer, ci biir da nga ne waru fi am, du fi am, mais ci biti da nga naan on tolère, on accepte. Léegi jigéen ñi ñooñu li ñuy kaas seen droit la. Parce que état wu Sénégal en 2004, Maputo ci Mozambique la. Dañ fa dem, réew yi yëpp yu bëri Afrique, au moins plus de 59, 52 xaw ma. Ñëpp ñu ratifié convention protocole bi ba pare signé ko.
Waaw, parce que fii tableau bi nga xam ne moom laa tiim nii, dañoo def Sénégal signé et ratifié.
Waaw.
Am yeneen dëkk yoo xam ne dañoo accéder, am yoo xam ne dañoo def signé uniquement, am ñoo xam ne signé wuñu. Donc fii daal Sénégal moom moo signé ba pare ratifié ko.
Léegi nag pour dëggalal la ko, Sénégal bokk na ci réew yi njëkk a signé, ratifié ko.
Muy convention.
Protocole bi.
Protocole Maputo.
Léegi protocole, xam lu ci ne. Protocole de Maputo boobu, lu ci nekk mooy dañ ne dañuy promouvoir les droits humains des femmes et des filles.
Loolu lañ ci def, promotion des droits humains des femmes et des filles. Ñu ne en quoi faisant? Ñu ne benn, en les protégeant contre les violences sexuelles, les agressions sexuelles, mais aussi ñu lutter pour que mu am droit avorter. Léegi avortement bu mooy problème bi nag. Léegi ñu ne léegi avorter, quand est-ce vous voulez avorter, quand est-ce? Léegi protocole Maputo bi ne bu dee jigéen nga nekk ci sëy wala nga nekk nekkuloo ci sëy, femme comme fille, soo ëmbee, soo nekkee en nga nekk en état de grossesse, am nga droit avorter. Am nga droit avorter bu dee dañ laa violer. Am nga droit avorter bu dee inceste la. Inceste mooy sëy ak
Koo xam ne da ngeen bokk.
Nga ngeen jege lool. Wala bu dee grossesse non désirée la, wala bu fekkente ni yow yaay ji ak doom ji, la santé de la mère ou du bébé, bu dee santé boobu dafa menacé wu, wér-gu-yaram doom bi. Doom bi nar a juddu. Xam nga am na doom yoo xam ne bu naree juddu ci seen yaay, mën dañ lay wax ne yaay ji day faatu.
Exactement.
Dans ce cas ñu ne avortement am. Lii état wu Sénégal mu ratifié ko, signé ko. Léegi bu dee Sénégal fii, ma wax la nu muy demee. Sénégal fii, ci yoon Sénégal, d'accord, benn condition kese mooy dal jigéen mu avorté mu dagan. Bu weesoo loolu, képp ku ko def, buñ la jàppee kasu nga jëm. Benn condition, amul ñaar, amul ñett.
Muy ban condition?
Condition bi bu mooy pour jigéen avorté mooy nga nekk ci sëy wala nga nekk ci leneen. Pour nga avorter, il faut ñetti médecin yoo xamante ni procureur moo réquisitionné ñetti médecins yu mu ne, te loolu dañ ne il faut que la santé de la mère soit gravement menacée. Waxul menacée de, gravement menacée. Mooy que ne par exemple médecin bi un, médecin deux, médecin trois, ñoom ñëpp ñu waxandoo que ne doom bii bu juddoo, yaay ji da ciy faatu. Après ñu defal loolu, ñu def lu ñu def, ñu defal, ñu def soog a def lu ñu tuddee certificat médical bi daganal pour mu avorter. Certificat médical boobu, je pense su ma juumulee 10 000 francs ngay fay. Comme ça l'avortement est maintenant légal. Bu weesoo lii, képp ku avorté, état wu Sénégal bii, yoon xam nga am protocole Maputo moom, xam nga bokkul ak li ma wax.
Ne bokkut ak moom.
Léegi fii ñu ne la Sénégal ne waa bi ne buñ la violé yaa xam. Avortement déedéet, jur rek, accoucher rek. Bu dee inceste, déedéet, accoucher rek. Bu dee noo buggoo ko, da ngaa juum, xaw ma da ngaa comme gars yi nu ñu waxee. Man damaa jékki-jékki rek, xaw ma comme ni ñu koy waxee, daf maa bett. Bu dee dafa la bett kii rek, 9 mois rek am doom rek. Sinon loo tante def, nga jéem a jël sunguf, jéem a jël naan affaire yooyu noonu, jéem a dem woo xaritu médecin bi, lu mu la defal mën ngeen laxatu de. Waaye boo leen feeñee, yéen a ngi ci baro yi.
Mais loolu ban rapport la am ak coow li nga xam ni amoon na jamono yooyu sa ginnaaw, muy mbirum avortement médicalisé bi nga xam ne ñu ngi ko doon dégg, amoon sax ay féministes yu jugoon porté boobu le combat, waaye aussi am ñeneen ñoo xam ne bokkuñu gis-gis ak féministes yi, ñu taxaw ni carrément loolu du fi am?
C'est le même combat, parce que l'avortement avec kii, avortement médicalisé ou légalisé, c'est le même combat. Mais c'est dans quel contexte? C'est-à-dire que le problème, c'est pas l'avortement de, mais c'est dans quel contexte la ñuy daganal avortement bi. Loolu mooy débat bi. Est-ce que da ngay daganal avortement ci xale bu jigéen bi nga xamante ni daa jékki-jékki rek, d'accord, mu neex mu ànd ak waa ji, jékki-jékki neexatu ko rek, mu ne ma yàq sama biir? Pourquoi? Parce que dama am envie yàq ko. Loolu quand même, loolu kenn waru ko am, waru am aussi. Mais puisque ñun dañoo nekk réewum ñu gëm, te dafa am gëm ci diine wala ci beneen xeet. Bu dee ci wàllum diine, dafa am période bu ñu la naan bu tolloo fii, soo ko dindee mooy rey nga nit. Léegi ci réew boobu noonu, bu dee jigéen ñi danoo am lu ñu tuddee l'émancipation de la femme, les droits de la femme, la liberté et cetera. Te liberté, nee naa la, fépp fu mu am, bu amul limite yàqu. Liberté moom, fépp fu mu bëri te amul limite, yàqu fa. Et loolu bu dee léegi limité woo waxtaan ne dañuy daganal avortement, mais ci yan contexte, yan cas? Mënoo joxe waa cas viol, Yàq leen. Inceste, yàq leen. Non désiré, yàq leen. Ainsi de suite. Kon di nga gis ñoo xamante ni buñ ko daganalee, di nga gis ñu bari dañuy yàq rek, yàq seen biir yi. Yow ñi nga xamante ni yow camp pénal, dañ ne ñu fa ëpp, ñi ca ëpp ci jigéen ñi, li leen fa yóbbu mooy infanticide, avortement, tentative d'avortement. Ñii am doom jur sànni wala ñu rey, ñii sentir dañoo ëmb, ñoo xam ci ban état la ñu toll, ñu décider yàqu ko, ñu bëgg koo yàq, nit ñi yëg ko, ñu boole leen muy tentative d'avortement, wala ñii ñu ëmb xamuñu ko, ñu daal di ko yàq, ñu boole leen, ñu jàpp leen, tëj leen. Ñu ne ñu ci ëpp ci jigéen ñooñu loolu la, entre infanticide, avortement, tentative d'avortement. Le reste, c'est des ñuy jaay ay drogue, ay yamba. Waa léegi bu fekkente ni da nga ne da nga koo tere, malgré yaa ngi koy tere, mais xale yaa ngi tenté yàq seen biir yi. Kon solution bi lan moo war a nekk solution? Tey féministes yi ñuy kaas, état au Sénégal moo leen jox arme bi de. 2020, 2004 laa lay wax nii. Maputo bii te depuis longtemps on en parle, il y a pas eu de solution ba tey, puisque lépp loo wax nag, nous Sénégal, on aime reporter les sujets. Au lieu ñu trouver solution tout de suite, daa day xew rek, ñu wax ci quelques fan après ñu jàll. Homosexualité du jàll na.
Jàll na, waaw.
Day ñëwaat. Homosexualité day ñëwaat. Tey lañ ko wax fii 17. Tey ñëwaat fii ñu koy waxtaanee.
Te loolu yëpp tey jii si protocole boobu nañ ko dëxëñ.
Waaw, non, même homosexualité nekkul foofu, mais on a par exemple le Sénégal def ne nous sommes un État respectueux du droit des minorités. C'est-à-dire des personnes qui ont une orientation sexuelle. Une personne ayant une orientation sexuelle mooy ki nga xamante ni góor nga nga dekk jigéen, jigéen nga décidé góor. Est-ce que Sénégal nangu nañ ko fi? Alors et pourtant le Sénégal est un pays respectueux et soucieux du respect de leurs droits. Boo demee ci article 18 du code de la presse, dañ la ne journaliste bi, yow boo juumee ba homosexuel bi wala lesbienne xaw ma lan, nga ne ko doo wax sama télé wala doo wax sama rajo wala doo wax sama site internet parce que loolu nga, bu la porter plainte, ñu daan la.
Xalaas.
Waaw, parce que nee nañ waroo def discrimination. Le technicien des médias et le journaliste ne doivent pas faire preuve de discrimination auprès des personnes ayant une orientation sexuelle. L'orientation sexuelle, c'est quoi? Et pourtant mu ci code de la presse, boo ko da ngay xool article 18. L'article 18 du code de la presse, allez lire. C'est-à-dire que loolu nekku fii, nekkuñu fii di wax lu amul. Da ngay dem ci article 18 du code de la presse, nga lire ko fa. Orientation sexuelle. Donc loolu muy tekki.
Ah waaw, loolu.
Bu dee yow dañ na ne bu leen teree ñooñu ñu wax. Loolu mooy lan? Kon nañ leen bàyyi ñu wax. Kon am nañ droit wax. Kon bu ñu amee droit wax, kenn terewuñ leen pour ñu wax.
Terewul leen ko.
Mais c'est-à-dire ñun suñu réew, on a un problème. Mais xale jigéen ñi lu ñuy kaas nii, man lu ma àndul mooy la forme bu ñu ko nar a defee. Ay
Mais léegi lan mooy doon taxawaayu nguur gi par rapport ak li nga xam nag mooy protocole Maputo, Sénégal daal di koy signé ba pare ratifié ko en 2024, 2004 si je me trompe pas. Tey jii pour rek combat yi nu mën ko régler wala régler aussi li nga xam nag moo di problème yi nga xam ni def nañ ko ci protocole Maputo boobu, pour rek nu gën a sàmm li di àq ki leefu jigéen ñi, tey lan mooy doon taxawaayu nguur gi ci mbir moomu?
Benn, ñu génn ci.
Nu génn si.
Ñaar, benn rek nga génn si. Boo ci génnee aussi duñ la may jàmm. Parce que dañ lay clamer ci biti naan Sénégal day jigéen ñi amuñu fa àq, amuñu fa yelleef, maanaam seen droit humain, parce que seen droits humains dañ leen di violer, dañuy violer seen droits humains, dañuy def ay, am na sax ay kilifa yi violer ay xale. Dañ ko fay wax de. Da koy balaa ngay comprendre rek, nañ ko jéem a ne nañ ko nañu on a ratifié, on annule ça. Ñu dindi ko. Su boobaa loolu mooy doon seen combat. Au Sénégal, les filles, les femmes n'ont pas le droit d'avorter. Dinañ dem ba sa ñu naan la réewum Sénégal, c'est pas un pays moderne, naa la France dagan na. Donc interruption volontaire de grossesse, IVG la tudd, voilà. IVG bu dee ci tubaab bi, on l'appelle ça IVG, IVG, interruption volontaire de grossesse. Xam nga fii dañ ne volontaire de grossesse.
Volontaire.
Ça veut dire que voilà, neexul la nga tas.
Nga def ko sa teeyu bakkan.
Est-ce que loolu am na ci l'islam? L'islam amul def lu la neex. L'islam amoo liberté.
Amoo liberté, dañ la ne lii ngay def, boo defee leneen yow yaa xam, mais bokku ci. Donc loolu su dee da nga jël expression boobu nga bëgg ñu appliquer ko fi, parce que mënuñu wax Sénégal ñu ne interruption volontaire de grossesse, mais dañuy def grossesse médicalisée, avortement médicalisé. Léegi nag dañuy nëbb volontaire bi, médicalisé. Mais médicalisé pour quel cas doit-on avorter en utilisant la médecine? Ci ban cas? Est-ce que nit ki dañuy constater ne la santé de la mère est gravement menacée? Te loolu gis léegi loolu diine ji am na ci wàll, mooy fekkente ni yaay ji dafa ëmb xale matagul, te mu leer la ne xale bu juddoo, bu naree juddu yaay ji day faatu, l'islam am na ci décision. Lan la ci décider? Buñ ci waxtaanee dañu am solution. Mais est-ce que l'islam ànd na ci par exemple, wala diine bu mën a doon, wala gëm-gëm sénégalais ànd na ci ku jigéen ko ëmb dara dalu ko, mu jékki rek na ma lan la ñu ne waa parce que bëgg mu am doom, ma yàqu ko? Loolu je pense que diine nangu ko, suñu gëm-gëm nangu ko, bon sens mënu ko nangu. Te tubaab yooyu ñoom ñu ngi ci loolu, ñoom ñii waxuma ñu ngi ci, waaye ñoom lu ñu bëgg dina jafe lool. Te état wu Sénégal pour mu loolu mu leer, il faut mu loolu mu signé. Ba pare ratifié ko, na ko xoolaat.
Ah, na ko xoolaat.
Moo ko bind de. C'est-à-dire que loolu inventé wu ci dara. Jigéen ñooñu, elles n'ont absolument rien inventé. Ce qu'elles demande nag mooy bis bu ko état wu Sénégal daal di ne waaw, adopté ko assemblée bii, parce que boo ko adopté li muy tekk mooy voilà, léegi jigéen Sénégal yi yéen ñëpp, les femmes, les mariées, les célibataires, les filles, ngeen dem ëmb, d'accord, amoo leen envie am doom, ngeen yàq. Léegi nag loolu su boobaa day nekk vraiment liberticide, day nekk dérive bordel. Su boobaa vraiment loolu su boobaa moom dañuy gis ne xale yu jigéen ñi wala jigéen ñi dañuy gën a am fit, ñenn ñi di def lu leen neex, parce que dañu naan waaw, su ma ko defee tamit dara du ma ci fekk, su ma naree fekk ma dem yàqu ko. Te su boobaa vraiment damay ragal ñu bëgg fi gis ay doom ñu war a ngénte muy tëñu mu jaaxal ma.
Vraiment dina yee moom.
Pour ñenn ñi.
Dina doy waar de.
Ça va être compliqué.
Ça va être compliqué moom.
Ça va être compliqué.
Alors Vito, am na benn information, maanaam Vito sax Thioune, am na benn xibaar bu nu dab léegi, mais affaire féministe yi lenn laal si bëgg a laaj mooy am na ñuy wax ni dafa am ñu nekk seen ginnaaw, peut-être ay lobby wala yow am nga gis-gis boobu.
Bëgguma leen tooñ parce que ñoom, man ak ñoom am na fu ñuy jaar. Parce que dama doon jotee ak ñoom, fekkante ak ñoom ci débat. Et puisque débat boobu on parlait de viol. Alors man ma ne leen sous les yeux de la loi, bu dee ci diine, waxuma viol du am mais du gaaw. Parce que viol mooy bu dee ci diine, waxuma ma ne leen viol conjugal est-ce que am na? Loolu moo nekkoon débat bi, viol conjugal.
Viol conjugal.
Parce que bu dee ci diine dina jafe pour nga am. Parce que su boobaa, ku góor ki bu yemee rek, bu nekkee vraiment quelqu'un de lucide et de sérieux, ku xam li Yàlla di wax ba pare mu koy def. Ñu ne la sa jabar bu feebaree mu am ngànt wala mu feebar, maanaam araam na wala moom am na yoon, maanaam moom amul pour nga pour maanaam su bëggul, maanaam waroo si ànd ak moom. Donc sachant que bu weesoo loolu, sa soxna, sa jëkkër bu la soxlaa, waruloo, amuloo droit bañ, te boo bañul forcé amu fa. Waru fa mën a am. Mais donc est-ce que vraiment ci wàllum conjugal, bu dee ci wàllum religion surtout musulmane, est-ce que mën na am viol conjugal? Sachant que si la femme dafa nekk en situation boo xamante ni la ñuy tuddee la période menstruelle, donc mënoo ànd ak moom. Si elle est malade mënoo ànd ak moom, donc jëkkër ji da koy nangu. Mais ñu ne la léegi bu la li dalul sa soxna, waroo bañal sa jëkkër. Ma ne donc su boobaa doo gis ne bañ ak forcé. Ma ne donc boo moytul viol conjugal doo am. Ma ne benn bu fekkente ni danoo nekk ci viol sax ci mariage, même bu fekkente ni sa jëkkër sax dafa da ngeen ànd, ma ne boo moytul plainte du am, parce que dañ ne li ngeen di sekk seen néegu sëy, seen yaay yi sax des fois mën na leen ump. Maanaam li ngeen di wax, li ngeen di yow li ngay dundal sa jëkkër, amuloo pour jéebaane ko ci biti. Waaw, puisque amuloo pour waxtaanee ko say xarit, wax ne sama jabar, sama jëkkër nii la may def et cetera. Waaw, léegi est-ce que di nga ko yóbbu ci juge?
Déedéet.
Kon plainte du am.
Mënta nekk.
Léegi nag bu ma waxee loolu, ñi may saaga. Moo tax léegi est-ce que ñeme naa leen wax, par exemple ma ne leen est-ce que ñeme naa, par exemple mën naa leen wax ni dafa am ñu nekk seen ginnaaw. Xaw ma. Wóoruma, mais lu ma xam mooy protocole de Maputo, réew yi ko signé yëpp, ñu ëpp 50, plus de 50 pays africains signé nañ ko. Yenn pays ñu ngi koy doxal normalement. Te protocole boobu nag, jigéen ñi dinañ am organisation boo xamante ni ñooy ànd di xeexandoo de manière communautaire et sous-régionale pour que lu ñuy xeex noonu ñu bokk ko, muy droits humains pour des femmes et des filles. Ñu mën ko respecter au Sénégal, mën ko respecter Côte d'Ivoire, mën ko respecter Nigéria, mën ko respecter bépp réew. Lenn daal xam naa ko: loo bëggul sa kër, bul dem kër jàmbur nga ne sama kër dinañ ko nangu. Nga ñëw sa kër nga ne non, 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 du fi am, du fi am. Yow kay soit da nga naan nanguwuma ko sama kër, nga nekk ci biti wax ko, nga dugg ci biir nga ne mukk, nanguwuma ko fee, nanguwuma ko fii. Mais nangu ko ci biti, ñibbisi nga ne ko nangu naa ko fee, ngeen baal ma, waaye fii kenn du ko jëfee. Loolu mooy problème bi. Kon nañ wax ak féministes yi ne leen grossesse li yoon wax ci Sénégal baax na. Loolu moo baax. Lu yoon Sénégal wax ci grossesse, avortement, loolu moo baax nag. Parce que loolu waxuma, parce que fii loo fi tere dina am ku ko def.
Ah waaw.
Mais boo koy def di nga làqatu, parce que médecin bi sax nee nañ soo ci defee, nga jàppale nit mu avorté.
Bu mu avorté.
Yow pharmacien bi, yow médecin bi, yow sa étudiant en médecine wala en pharmacie, soo sobee ba jël ay comprimé jox ko benn xale bu jigéen pour mu wala jigéen mu avorté, yow fonction de médecine dinañ la aj 5 ans nga doo ko def. Su ma jublee 5 ans, xaw ma 2 ans, 5 ans, mais 5 ans doo exercer ta profession de médecin. Donc da ngay gis ne la loi, elle est sévère par rapport à ça. Léegi nag su boobaa bu ñu ne la léegi bu dee loi boobu la ñu appliqué, dañu ne ñetti médecin ñooy seede ne yow yaay ji boo juree doom bi mën nga ci faatu. Et su boobaa nag at yow procureur moom mooy jox médecin yooyu réquisition pour ñu attester, seede loolu. Et ñu après ci la ñuy soog a def lu ñu tuddee le certificat médical pour que jigéen kooku mën a def avortement. Loolu dans ce cas c'est légal, soo ko defee kenn du la topp parce que yoon moo la jox autorisation nga avorter. Mooy bu weesoo loolu, loo def, bu dee dañ laa violé, noonu la. Bu dee da ngaa jékki-jékki nga ànd ak nit ki, 31 décembre jot na, ngeen gisee, xam nga, ngeen baabante foofu ba ngeen def ba ngeen mu ëmb, nga bëgg koo, nga tiit bëgg koo yàq, nga ne non, grossesse non désirée. Génnewuloo ci de.
Génnewuloo ci moom.
Da ngay bàyyil xale bu judd, boo ko yàqee bu ñu la gisee dañ lay tëj. Inceste métti na, sa frère métti na, maanaam rafetul. Mais yoonu Sénégal nee na même bu dee inceste, déedéet, xale bi day juddu. Léegi nag ñun ñooy xool bu dee inceste, jombal def loolu. Viol, jombal ànd ak ki nga bëggul, ki nga ki jëndal, jombal ànd koo xamante ni li ngay def bëggu ko. Jomb ko. Bu dee effectivement lu ñu tuddee grossesse non désirée, bul essayer bay ñàkk désiré.
Moo la ciy génnee. Moom kay yow mbir mi kay désiré rek la leen ñoom ñàkk arrêté gën a gaaw.
Loolu kese la solution.
Saf na kaanem, saf na suukar moom, bul ñam.
Mais féministes yooyu la ñu war a wax: vous les filles, abstenez-vous, les mecs, abstenez-vous. Ah léegi ni ñu décidé violer nag, yoon da ko wax, ceux qui violent les filles, mais vous courez au moins 10 ans. Donc c'est criminalisé. État nag def na. Léegi man lee rek moo ma jaaxal, protocole Maputo bi rek moo ma si jaaxal.
Waaw, loolu foofu kay daanaka fa la mbir mi nekk cun. Dañuy delluwaat tuuti si coow li nga xam ni moom moo am fële ca ville, mairie bu ville de Dakar.